Amis chers internautes yu Jàmm TV, ñu ngi fii Tivaouane HLM Auchan, route de Thiès. Ni ñu koy waxeeti, actualité oblige, hivernage oblige. Ginnaaw ba ñu jógee fële nga xam te ne moom mooy Ñandoxum, tey ni ñu leen ko waxee, ñu ngi fii si HLM. Fii nag li fi am lenn kese la, yéen ko gis, askan wi ñoom ñoo génn parce que nag am na lu leen naqari ci li nga xam te ne moom mooy hivernage bi. Balaa ñu si sor rek, dañu ñuy laaj ajarto bi nga xam ne moom lañ jàkkaarloon. Yaay booy, tur bi?
Waaw, man maay Maram Niang Auchan.
Maram Niang, ana lan moo waral seen génn bi tey?
Suñu génn bi daal, li ko waral xanaa sonn lool rek, sonn lool rek, parce que daal coono mënta wees ñu yor suñu xale yi nekk nag ci ay nekk mère de famille. Bu ñu xëree wa xëyee war a togg añ wala togg reer, barki déema la ndox mi yee ci fajar. Suñu télé yi, man sama télé, sama frigo yëpp yàqu na. Suñu xale yi tuuti tey courant bi maas leen, te loolu coono la. Sonn nañu lool, sonn nañu. Nday lii yàgg nañ koo xuloo nag, yàgg nañ koo xultu depuis 4 ans, 5 ans ñoo ngi ciy xultu, amuñu solution. Solution benn bi daal, Ablaye Ndiaye moo fi indoon grand ñaari yoon oto manque videl ma ko, ndax man maa ko fi nekkal. Mais nag wax dëgg Yàlla, fii war na noonu ñoo fonk, war ñoo faale, parce que maire yi fi nekk ay APR pire lañu, danoo bëgg président te taxul nag ñu faale ñu. Te nag bëgg président ak gëm ko moo ñu waral ñu wàccal ñu suñu ndox mii, ñu war ñu ko dindil. Yàgg na fee nekk, mais rusoon na noo taxaw ci média bi di ko wax.
Mais léegi dañ la dégg ngay joxañ garage. Garage lan lañ def par rapport ak ndox mi?
Dañu wut seen benn rigole def ko ci, jël benn tuyau bu am solo di sànni ko fii, muy ndox mi di versé wu suñu koñ.
Ah, kon ndox bi ñëw seen kër yi, garage bi la jóge?
Garage lay jóge, Kër Matar lay viré ba garage. Bu duggee garage, ñu versé ñu ko. Léegi nag ñun wax nañ leen, ñu ni dañ leen jox autorité ni leen dagg leen tuyau bi mu dégagé wu ci HLM bi.
Yéen, est-ce que dem ngeen wax ak waa garage?
Ñun waa garage ñoo ñu fekk si fii ci assainissement bi.
Bi ñëwee, lu ñu leen wax?
Bi ñu waxee, dañ ni ñoom dañoo am autorité, ñoo ñëw ni leen dindi leen ko, dugg ndox mi dugg ci biir HLM bi. Loolu nag moo tax ñu yaakaar ne ay citoyen lañu, wala ñun duñu citoyen, wala ban dëkk lañ dëkk. Xanaa bu ñu dëkkee ci dëkk bi, dëkk ci réew mi, yor suñuy carte, wooteel président de la République mu nekk ca palais bee, ñu nekk fi am ñu ko fi toogal. Ñun ñu bëgg ñooñu, Yàlla xiir ñu ci ñooñu, ñu leen di vooteel ci Tiwaawan, ànd ak ñoom fu nu dugg ñu dugg fa, fu nu génn ñu génn fa. Xanaa koy war nañ ñoo dimbali ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullaay, ndox mii ñu war ñu koy dégaaseel, ndax ñun heure bii daaw lañu Ablaye Ndiaye indil ay bagage, indil ñu auto vidage, ñu vidé ko. Ren jii nag indil nañ ñu benn pompe. Pompe bi wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko sax, ndax nit ki bu fekkee Yàlla dafa def nga woote jooytu, kooko indil la tuuti, ah, kooko indil la tuuti, rafetlu na li mu def. Wax dëgg Yàlla, Diop Sy rafetlu nañ ko. Ñun duñu weddi tey, duñu daw. Ñun duñu weddi, duñu daw. Ñoo ngi nii, kii monsieur le maire di déedéet, monsieur le maire Diagne Sy Mbengue dafay am responsable, Diop Sy am fi responsable. Kon bu nu sañoon jàmm rek la ñuy doxanteeg ñoom, bu nu sañoon jàmm la ñuy doxanteeg ñoom. Ay citoyen la ñu, nan ñu dimbali ci ndox mi. Ndox mi microbe pire la, lépp looy xool ci microbe mi ngi ci ndox mi. Dafa dugg ci sunu saal yi nag, sunu yi appareil yëpp yàqu.
Lii boobaak tey, est-ce que autorité yi kenn ñëw na fi, responsable maire bi fi nekk actuel wala yeneen maire yi nga xam te ne jóge na fi? Parce que dégg naa la nga lim autorité yu bëri.
Waaw, parce que sànq Diop Sy yónnee na fi, moo fi yónnee auto pompe bi. Man fii ci koñ maa fi toogal Ablaye Ndiaye Ngalgu. Moo tax am na lu bari loo xam ne rus naa ko, gàcce rek moo tax tey yi ma taxaw, ndax man damaa nekk nag bàjjenu gox bi. Tey bu ma taxawul woon wax lii dan may weddi, mais bu dëgg dikkee nañ ko wax. Lii kéemtalaay kàttan Ablaye moom defoon na ko moom heure bii daaw, def na kéemtalaay kàttan. Ren it pompe bii la fi Diop Sy yónnee bi nu kaasee ba dikk.
Léegi lan mooy seen appel, lan ngeen bëgg?
Appel bi daal mooy ndox mii ñu dégaaseel ñu ko tey Yàlla tax. Ñun ay APR lañu, rus na noo taxaw nag ni tey dañuy weddi, waaye nag bu ñu ko dindiwul, ah, ay gaynde lan de. Bu boobaa yi dañuy taxaw nag, nan ñu ko dindil, ñu ànd ak ñoom ci ngor. Bu le 31 ñu daal di moom Tiwaawan, ñun waa APR. Bu ñu ko dindilul nag, am nañ soo droit nag def nii, am nañ droit def nii nag, waaye ay APR 100% lan. Ndax nit nag bu la rusee bay def ak yow it, rus ko defal ko, ndax koñam naat. Suñu koñ bi kenn boolewuñu ñun, suñu koñ bi amul chef de quartier, suñu koñ bi kenn du séddale dara ba jox ñu. Mais Ablaye Ndiaye moo fi dugg defal ñu teraanga, du keneen kun fi defal teraanga. Ñoo ngi remercier nag Ablaye Ndiaye, di ko ñaanal jàmm ak xéewal. Li mu bëgg ci Tivaouane, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. Kontaan naa ci moom loolu. Man Maram Niang Auchan, man maa ko wax, ndax nag féete kuy bañ féete da ngay am ñàkk wërsëg rek. Kooku mooy sama féete, am naa droit wax ko nag. Na ma dimbali nag te Yàlla tax, na mu defoon daaw na ko defaat ren, macha Allah.
Jërëjëf, mi ngi noonu ni ngeen.
La mu yóbbul ko ñoom ñeneen ñi mu jox yu mag yi, nañ ñu jox, ñu nañu jox pompe yu bu mag.
Mais wax nee na yu mag yi mi ngi jumaa ji kenn benn.
parce que Déggoo ma de, koñ yi am yow, ñun Tiwaawan la ñu dëkk. Xanaa 3 fan yi la ñu génnul ndax taw bi, ndax ku génn boo ñëwee doo duggaat. Ñun 3 fan dañoo jonkan suñu kawlal gi ak suñuy njaboot. Pompe bu ndaw bii mënu xëcc dara, moom laa naroon a jënd pour suñu kër, mu koy pompe di ko génne. Pompe bii mënul pompe dara, lii 2 litres essence lay jël.
Nañu andil bu mag, parce que xam nga lu tax ma ne mu andil ñu bu mag? Ndoxu Kër Matar, ndoxu garage yépp fii la jëm si. Suñu doom yaa ngi nii, ragaluñu ndox mi. Xam nga lu tax? Dañ koo tàmm. Koñ bi dañoo miin taa bi dafay jeex nag. Mooy pompe baa ngi nii, nee nañ yee yaay essence a ngi ñëw, ñu ngi xaar essence. Direct lay def ñaari yoon mu fay, parce que lii 2 litres essence lay jël. Ñun jàng nañ, xëy na dañ cee yàggul, waaye jàng nañ. Koñ bi xale yëpp a ñeme ndox mi, te ndox mi fu ne lay jóge. Suñu doom yi bu ñu paree hôpital la ñuy jëm ak ñoom. Lii dara rafetu ci. Nit nag booy def da ngay def lu baax. Fii booy def da ngay def lu baax, waaye doo def genn wàll. Pompam bii daa ndaw. Maa ne man Astou Gueye, maa ne pompe bii dindiwul ndoxu Tiwaawan. Ba pare waa garage bënn fii. Xam nga ñàkk fayda woo weesuwul nga defar sa société ba mu baax, defar sa société ba mu baax, nangu ñu koy bënn. Ab Samba Sugur Gay jóge fële bënn ko, ndox mi di daar si biir société bi di ñëw ci koñ bi. Ñu ñëw di wax mu bënnaat faneen. Nit da ngay am respect si nit. Gis nga nit boo bëggee ñu respecté la, da ngay respecté nit ñi, mais ñii respecté wuñu ñu. Pour ñun koñ bi ay maama fi dëkk wala loolu, ay nit ñaay fi nekk, ay citoyen, ay citoyen vrai ñoo fi nekk. Man dama politique ba dem, man waxuma la politique Tiwaawan de, man Tiwaawan seen politique bugguma ko. Man Dakar laay dem di politiquer. Man maay jeune dame républicaine bu Marème Faye Sall, maa ko représenté fii ci Tiwaawan.